Xibaar yi kon dañu koy daal di doore ak Sénégalais yi nga xam ni ñoo nekkoon foofee ca diwaanu Liban. Mu mel ni nag daal dinañuy wàcc ci aéroport Léopold Sédar Senghor ba sax njiital réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, daal di leen dalal. Waaye la mu daal di xam ne bokk na ci gouvernement bi noppi na ngir mën leen a taxaw bu baax a baax ñi nga xam ni dañu daal di amee ay jafe-jafe. Reportage, ñu teewlu ko.
Sénégalais yi nga xamante ni ñoo amoon ay jafe-jafe ngir ñibbisi gannaaw bi guerre bi dooree foofu ca Liban, toll nañu ci 117 nga xam ni ñëw nañu dellusi ci réew mi. Président Bassirou Diomaye Faye nag ñëw teeru leen fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Mu yëkkati kàddu nag wax ne mi ngi leen di dalal ak jàmm ci réew mi.
Damay dooree kàddu gi may jël seen kanam di leen wax mbégte gi ma am ci dalal leen fii, gis leen yéen ñëpp ngeen agsi ci jàmm, agsi ak seeni sago. Waaye tamit di wax suñu solidarité, wax ne suñu responsabilité en tant que état, bu dee lu mel nii am na, mooy taxawu ci nu mu gën a gaawee doomu Sénégal fépp fu ñu mënti nekk ci biir àdduna. Di wax ne nag gouvernement bi, bi lii commencé am la xar tànku tubéyam, taxaw taxawaay gu mat sëkk, waxtaan ak autorité libanaise yi ak suñu autorité diplomatique yu nekk ci biir Égypte ak consulat bi pour ñu jël contact ak suñu compatriotes yi nekk Liban yépp. Boobu ba tey yandaluñu fanaanaluñu pour contacter ñépp, wax képp koo xamante ne bëgg ngaa ñëw, ñu fexe noo ñëwee ci nu mu gën a gaawee ndax ngeen mucc. Suñu iite la woon, suñu pas-pas la woon, suñu yéene la woon, te dox nañ ci luñ ci mën ba ni ñu leen fi gisee nii. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Di nag jaajëfal bu baax madame le ministre de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères. À travers moom tamit collaborateur am yépp lay ndokkale, di leen jaajëfal bu baax. Seen taxawaay rafet na, mat na tamit, ndax toogu leen benn yoon, te xam naa ne tànk li amul woon doo leen toog benn yoon. Képp koo xam ne nag sénégalais nga wala ngay sénégalaise nekkoon biir Liban, bëggoon a ñibbisi, jox nañu la chance nga ñibbisi. Am na ñoo xamante ne nag lu ñu préféré, lu leen gënal mooy toogandi te di xaar, am yaakaar tamit accalmie dina am. Respecté nañu leen seen choix boobu.
Mu nekkoon kàddu yi njiital réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, doon yëkkati, doon wax ci li nga xamante ni moom moo soxal Sénégalais yi nekkoon foofee ci Liban te ñu daal di fa woon tàggatémbe. Ñu daal di wax ci lu soxal jafe-jafe yi nga xam nag askan wa yeewoo ca Bakel ki di raak la ko wër ñu ngi koy daal di dund. Ginnaaw nag ba ndox ma daal di jëlee yenn say kër, waaye tool ya nga xam ne moom la ñu yaakaaroon, ñenn ñi ñàkk nañu ko daanaka. Mu mel nag gouvernement bi daal dinay génne ay koppar yu tollook 8 milliards yoo xam ni dañ ko daal di bëgg a jàppale askan wa fa daal di nekk. Ba sax jëwriñ bi yor wàllum famille ak solidarité, Maimouna Dièye, en tout cas moom ma ngay daal di ànd ak naqar wa ña nga xam ne nag ñoo fa daal di nekk, waaye di leen soutenir bu baax a baax. Maimouna Dièye, ñu teewlu ko andi ci ak équipe reporter bu RTS.
Région de Tambacounda, may naqarlu lool li nga xamante ni moo xew jamono yi ñu nekk jëm ci mbënd mi, muy dex gi nga xamante ne ndox mi fees na ba dugg ci ay dëkk yu bare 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 bari, fees fa dell, ci école yi, ci dëkkuwaay yi, ci jàkk yi, mais surtout fi nga xamante ni mooy yoon yi nit ñi war a jaar pour yegg fa. Muy loo xam ne nag yéeme na lool, ndax dëkk yi ñu dem yépp nee nañu ëpp na 40 at kenn mësul gis lii, muy li ñuy wooyee phénomène climatique. Lépp loo xamante ni ci changement climatique tey jii war nañ cee wax, lii moo ci ëpp. Muy loo xam ne nag doy na waar, ndax am na ñoo xamante ni ñu ngi ci njàqare tiis, muy loo xam ne Sénégal yépp la metti, Sénégal yépp a ngi koy dund. Ñu ànd ci nag ndax instruction yi ñu président de la République jox ak premier ministre am, dem fekk ji ñi nga xamante ni ñoom la dal seen kaw. Waaye li ñu gis metti na, li ñu gis tiis na, doy na waar, doy waar goo xamante ni il fallait dans un premier temps ñu taxawu leen. Ci biir taxaw gi nag, li ñu mënoon njëkk rek mooy fexe ba dund ak li ñu mën a lekk ak fu ñu mën a tëdd ak li nga xamante ni soxla nañ ko ba mën a xaar mu jàll, ñu defal leen ko. Yóbbu nañu dund, yóbbu nañu lu ëpp 10,000 Tonu ceeb, 20,000 ci liitaru diwlin tegal leen ko, mais yóbbu nañu suukar, yóbbu nañu meew, yóbbu nañu matelas, yóbbu nañu li nga xamante ne moom la ñuy soxla, ndax ndox muy taa moom day ànd ak toujours ay jàngoro yu sew yu ci mën a law. Ñu fexe ba jàppalee leen ko. Ministère yëpp jóg taxaw ci, waaye ñun famille ñi nga xam ne ñooy njaboot, ñooy yaay, te lépp loo xamante ne nii rek day laal jigéen ak xale, sunu yëf la, ñu am ci taxawaay bu mat sëkk.
Dañuy daal di desandi ci jafe-jafe yooyu nga xam ni nag moom mooy inondation yi am ci diwaanu Bakel ak la ko wër. Mu mel ni nag ay ndimbal daal dina fay daal di demee, lu ci mel ni ndimbal goo xam ne nag ak dund la, waaye ak yére yoo xam ni daañu ko mën a sol ca ña nga xam ne nag ñoo dund yooyu la jafe-jafe. Mu mel ni nag naka lañ ko nar a daal di organiser loolee nag dañ ci ànd ak reportage bu RTS.
Chargé ndimbal bi ci biir gaal yi, yóbbu ko ci dëkk yi nga xamante ne ñoo am jafe-jafe ci inondation yi. Lépp ci kanam gouverneur bu Tambacounda ak préfet bu Bakel. Muy ceeb, diwlin, ndox, tant yi ak yëre yi, lépp am na fi.
Fleuve Sénégal ak fleuve Gambie dañoo débordé, mu indi ay jafe-jafe yu bëri ci population yi. Donc état bi jóg na taxaw ci wetu population yooyu pour gunge leen, parce que situation bi métti na méttiwaay ba nga xamante ne donc c'est normal que état bi jàppale leen, mais ci jàppale boobu aussi état bi dafa soxla ay doomu réew mi.
Ginnaaw ndimbal bi ngeen di gis, njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam moo ñëw fii ci Bakel tey jii ngir rek natti situation bi, waaye it pour rek mën a massaw ñi nga xamante ni ñoo jotal lor ci inondation yi.
Li ñu bëggoon wax rek, ñi nga xamante ne ñu ngi ci situation bi, que mu nekk fii Bakel wala mu nekk feneen ci biir réew mi, rawatina fu mel ni Matam, dama bëgg ñu xam ne man président de la République maa ngi seen wet di bokk ak ñoom tiis gi ak naqar gi. Gouvernement bi yëpp mu ngi seen wet di bokk ak ñoom tamit jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund. Te foog naa ne bu ci ñoon nekkee seen wet, mel na ni askanu Sénégal yëpp a ngi nekk seen wet.
Camp bi ngeen di gis, service état yi ñoo ko fi samp ngir rek mën a jàppale ñenn ci sinistré yi nekk ci Golmi ak Koungani.
Ɗe balɗe hawrata ɓe balli min, ɓe gaddana min ndiyam.
Ñu ngi gërëm bu baax état wu Sénégal bi ñu dëkkalee fii ba tey. État bi mi ngi ñuy indil ceeb, ndox, diwlin ak ay tente. Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, gila hanki faade hannde, alhamdulilah.
Amin jetti Allah, min jetti nelaɗo Allah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi gërëm président de la République ginnaaw bi nga xamee ni déplacé wu na ñëw ba fii, gën ñu dooleel, waaye masawu ñu bu baax. Xam naa nag du yàgg, ñu ngi leen koy fàttali rek, ndox mi dina wàccaat bu baax a baax.
Min manque raw ndiyam, ndiyam min ngala, min ngala ndiyam.
Ci lim autorité locale yi ne nañ am na lu mot 55 600 personnes yi nga xamante ne jot nañ lor ci inondation yi.
Et gërëm le président de la République. Et dans des circonstances comme ça, c'est l'État. En tout cas, réitérer son remerciement au chef de l'État, au gouvernement et à l'ensemble des populations qui sont solidaires. Maintenant, suma cri d'alarme, suma message, c'est que après inondation, ay construction des maisons pour ñu jàppale population de la commune de Balou.
Balaa muy jógee fii ci Bakel, njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye rafetlu bu baax liggéey bu am solo bi nga xamante ne autorité locale yi ñu ngi koy def.
Ginnaaw bu ñu bàyyeekoo foofee ci diwaanu Bakel ak jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy daal di dund ci inondation ba mu mel ni ak dund ñu ngi ko fa daal di yóbbu, dañuy daal di wutal si fii nga xam ne moom mooy ci Ndakaaru ak meeting bi nga xam ne nag ñii di waa Pastef doon nañ ko amal foofee ca Dakar Arena. Njiital Pastef di Ousmane Sonko nag xemmemteefam du leen lu dul fexe ba mën a daal di dajale koppar goo xam dina toll ci milliards yoo xam ni dinañu mën a amal seenub campagne dañu ko daal di bëggee. Ousmane Sonko, ñu teewlu ko.
Gis ngeen président Diomaye dem ba léegi, yéen a ngi ko gis diggante Kédougou, Bakel ak feneen ak feneen, mu dem taxaw population yi. Jamono ji may wax ak yéen, depuis midi am na avion boo xam ne 310 sénégalais la ñu jëlee Liban, ña ngay dellu si fii Sénégal, te 20 heures président Diomaye dina dem accueillir leen à l'aéroport. Musuñoo toog di seetaan sénégalais, loolu amut. Kon ñi bëgg a politiquer la misère des sénégalais, ñi nga xam ne amuñu benn dayoo politique, mënuñu dajale ñetti nit, dem nañu élection, gis nañu résultat ba. Ngir Yàlla nañu bàyyi di politiquer la misère des sénégalais. Mënuñu fexe ba dugg wëlbati waa Bakel wala waa Kédougou wala waa feneen. Sénégalais yi dañoo yeewu.
Ku am sa programme politique, wax ko Sénégalais yi, bu leen doyee ñu woteel la. Waaye yàkkamti woo lu dul catastrophe am ci réew mi. Barki démb immigration clandestine lañ jëloon. Immigration clandestine depuis ñaata année la am fii ci Sénégal? Est-ce que fan yi dégg ngeen gaal yu bari di dem? Parce que gouvernement bi jël na matuwaay bu mat sëkk. Yematuñu ci police ak gendarmerie, waaye génn nañu armée nationale ba pare teg un système pour que ku gis ñu war a dem nga mën a woote ne ah, am na ñuy waajal dem. Parce que notre jeunesse, on ne va pas la laisser se faire engloutir par les océans. Duñ ko def. Fii ngeen di toog ci réew mi, ñu ànd liggéey réew mi, dootuñu bàyyi kenn mu dem. Kon ci campagne bi ñu dëgmal, lii ñu def tey lu am solo la ci, te dinañu continuer collecte yi. Gëm naa ni balaa dimanche prochain ñu war a dajale campagne bi, ñu war a démarrer campagne bi, incha Allah dinañ ne militant Pastef ak sympathisants yi mobiliser nañu 1 milliard pour la campagne de Pastef. Man gëm naa ko. Mu des nag ñu war a dem ci campagne bi. Campagne bi ren dinañ ci def ay innovation yu am solo. Mooy yéen ñëpp gis ngeen barki démb ñu présenté leen li nga xam ne lu ama am solo la, mooy la vision 2050, mooy le master plan décennal, mooy le plan d'action quinquennal. Xam ngeen ñeen présenté nañ leen ko. Àdduna yëpp dëppoo ni gis-gis bi buñ ko appliqué, Sénégal décollé définitivement. Du gis ngeen ko? Loolu mooy suñu campagne ñun. Moo tax ma jël décision ne campagne bi dañ koy def autour des huit pôles, ndax ni ñu tëggaatee affaire bi, c'est huit pôles de développement. Mooy li ngeen di gis ci carte bële. Huit pôles yooyu: pôle sud, pôle nord, pôle sud-est, pôle nord-est, pôle centre, pôle ouest. Huit pôles yépp laa bëgg ne pôle bu nekk dinañ fa def 2 fan. 2 fan yooyu dina am benn fan boo xam ne dañuy wër sillonner pôle bi rek, def ay caravane, saafonteeg population yi, waxanteeg nit ñi. Deuxième jour bi nag moom la ñuy organiser ci pôle boobu un giga wala un terra meeting boo xam ne dañ fay dajale wax waa pôle boobu lan la ñu fas yéene war def ci pôle boobu. Ba suñ ci paree, pôle boobu dina jóge ci ndóol dem ci naataange. Loolu mooy campagne bi. Bëgguma ñu nekk ci campagne yu dàggasante wala campagne yu xaste. Ñun ñoo takk càq bi naga. Ñun programme la ñu am, gis-gis la ñu am, loolu la ñuy campagne. Moo tax kenn ku ne ci yéen, bu ci kenn xeeb boppam, jëlal document bi, liir ko, xamal li ci nekk. Yow ci sa bopp nekkal un acteur de vulgarisation et de communication de la vision 2050. Lii mooy doon suñu campagne. Kon bis ni ki tey, le message que je veux lancer à tous les militants et les militantes de PASTEF.
Mu nekkoon kàddu yu Ousmane Sonko di njiital Pastef, doon addu ci lu soxal naka la ñuy def ñoom ba mën a daal di doxal li nga xam ni moom mooy seen campagne électorale bi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal. Loolee nag moom moo nekkoon ci slide ndaje la amoon foofee ci Dakar Arena. Ñu daal di wax ci lu soxal it élection législative ba tey ak Alliance pour le Sénégal boo xam nag Alioune Sarr moo ko daal di jiite. Moom nag noppi na ngir mën a soutenir liste Pastef, ndax it dafa daal di jàpp ni loolee moom mooy li gën ci Sénégal. Alioune Sarr, ñu teewlu ko ci micro MMD Média.
Sénégal depuis 1960, président Senghor moo jiitu, président Abdou Diouf topp, président Abdoulaye Wade suit, président Macky Sall et aujourd'hui le président Bassirou Diomaye Faye. Dama ne kenn ci ñoom mosul nekk président ba pare ñàkk Assemblée nationale.
Benn président mosu fi ñëw également ne fal leen ma, waaye assemblée moom dénk leen ko keneen. Am déet, loolu mos naa am. Waaye léegi dama bëgg a laaj lan moo waral Bassirou Diomaye Faye nekk président, ñun ñuy xaar ci moom ay résultats, parce que li ñuy wax fi sànq yëpp ay réformes la yoo xam ne ñun citoyens sénégalais dañ koy xaar ci moom, di ko xaar ci nguuram, mu réformer l'éducation, réformer la santé, puisque la santé sénégalaise, chaque année waa Sénégal ñu ngi dépensé lu mat 500 milliards pour les services de santé. 500 milliards yooyu, genn wàll gi assurance yi ñu mel ni Sonatel, ñu mel ni Senelec ñoo koy fay, waaye genn wàll gi di 250 milliards yéen Sénégalais yéen a koy fay. Waaw, réew moo xam ne am na budget 7000 milliards, est-ce que jaaduwul mu jël wut 250 milliards yi muy jëlee ci collectivités locales yi, jëlee ko ci yenn fonds yi, yenn services yi, jëlee ko ci mines yi, jëlee ko ci pétrole ak gaz? Est-ce que jaaduwul ñu ne waaw waa Sénégal yéen ñi amul doole nekk ci kaw ga mbaa nekk dans la banlieue, est-ce que yéenewul maanaam ñu ne leen léegi xeeti nañu leen la nga xam ne mooy les frais médicaux, comme ça su ngeen demee hôpital du ngeen fay dërëm. Chers amis, il faut dire la vérité aux Sénégalais. Ces 250 milliards, oui, nous, au niveau de l'Alliance pour le Sénégal, nous plaidons à ce que une puissance assurance médicale maladie soit instaurée au Sénégal pour que ñi mën a am assurance, ñoom assurance médicale, mais ñi ko mënul ñu am une assistance médicale. Maanaam ñii am assurance médicale parce que ils sont dans de grandes entreprises ou bien ils sont des fonctionnaires, mais ñi nekkul fonctionnaire, nekkuñu dans les grandes entreprises, sont chômeurs ou bien sont agriculteurs, sont dans le secteur informel, mais ñooñu on leur offre une assistance médicale gratuite, puisque le Sénégal le peut, le peuple sénégalais le peut et le peuple sénégalais le veut. Jaaduwul sénégalaise mbaa sénégalais dem ci hôpital ñu naan ko doo dugg parce que fayuloo 25 000 francs. C'est pourquoi nous proposons ces réformes. C'est la raison pour laquelle, chers amis, bu fekkee dañuy xool intérêt Sénégal, waxuma nag ay intérêt particulier, mais bu fekkee dañuy xool intérêt Sénégal, gis ne Dembo Ndiaye ñi fi nekkoon président dañu mës a wax waa Sénégal ne bu ngeen ma joxul assemblée du ma mën a gouverner. Bu fekkee dañuy xool intérêt Sénégal, war nañu mobiliser wu et donner une large majorité au président Bassirou Diomaye Faye.
Ginnaaw kàddu yi Alioune Sarr yooyu, ñu daal di wax ci lu soxal teg loxo gi nga xam ne nag daal nañ koy amal kii ci ndoddal ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye ba ñu placé ko en garde à vue foofee nga xam ni moom mooy ci diwaanu Bakel. Mu mel ni sax daal nañ koy mujjee auditionné ba sax yenn net cay avocat am génn ba ci indi li nga xam moom mooy ay leeral. Maître El Hadji Diouf, ñu teewlu ko.
Ñu arrêté leen ndax yoo ñu ne président mu ngi Bakel. Président bu nekkee Bakel lu ci yoonu keneen fu mu nekk, kenn warul dugg Bakel. Koo teg président warul dugg Bakel. Président sax du président Pastef, président Sénégal moo ñëw Bakel. Bépp opposition mën nañ ko teeru sax bu leen neexee, ndax président ñëpp la. Waruñ tere benn opposition buy dugg Bakel ñu ngi wut ay prétexte naan non taxawal fii. Même communiqué bi génne dafa ni dañ ne ko négal président jàll ba pare nga soog a dem. Ci président moom hélicoptère moom ci da doon naaw ci ngelaw la nekk, ci jaww ji. Kooku ci jaww ji di ko nekk kañ la yegg si. Kon beneen wax bu nekkul dëgg gi noonu. Fi ci des ñi mu àndaloon ñu ñëwoon pour dajeeg moom Bakel, jaaruñ sax yoonu Ourossogui, yoonu Kidira lañ jaar. Kon ñooñu aussi xanaa kenn du leen nekk ci yoon yegg si nañ bu yàgg Bakel avant Bougane di ñëw. Kon jàpp bi Bougane bi daal jaaxal na Sénégal yëpp. Mooy président la bu nekkee Thiès wala Ndar wala Kaolack, Bougane waru faa dugg. Président tey bu nekkee Ziguinchor, Bougane day dégg ba président génn kon Ziguinchor. Waaw, yi Sénégal moom dafa am Sénégal yoo xam ne daal ci ay pàcc la yoo xam ne bu fa président taxawee, képp koo xam ne àndoog moom wala déggoowu leen waroo faa dugg. Yëfu dofa ngi nii yow gis tey. Man dama yaakaar ni président bu ñëwee sax Bakel du président Pastef, président ñëpp la, mooy président Bougane sax. Bu neexoon Bougane ak ñoom seen bokk bi ñëw teer ko tàcc ko tax mooy seen président. Kon ñëw fi en tant que président Pastef, mais naan négal président bu jàllee ñu ne dañ ne ko négal président bu jàllee nga jàll. C'est pas vrai, président jàllul foofu. Président ci jaww ji la jaar ak hélicoptère am. Xanaa li mooy waxi dof.
Parce que xamuñ sax lu ñuy wax, ñu di ko taxal. Sénégal yi lii tey dafa jaaxal ñëpp. Gars yi fay ñu sos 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 créé pour ngeen gëm ni Bougane dañ ko defal lii, toogal fii mu bañ, bul dem, mu ne damay dem. Déedéet, moom moo wàcc, ñu ne ko doo dem Bakel, da ngay nekk tuuti. Mooy lu may nekk, ñu ne ko ah, da jël ordre, war a dugg Bakel ndax président boo fa nekk. Dégg ngeen wax ci waay gendarmerie bi ñëwee ne ko yow dee nañ doo dugg Bakel, toogal fii, président dafa nekk Bakel, ba président génn Bakel nga soog a dugg Bakel. Mu leen de kon damay dox comme sama convoi bii ma àndal moo leen jaaxal, 13 oto te yaa leen di bàyyi dox. Après Thierno Bocoum wàcc, Anta Babacar Ngom wàcc, Pape Djibril Fall wàcc, ñu amee Bougane di bëgg a dox. Non, kii di du ngeen dox. Ah, duñ dox ba Bakel, bàyyi ñu dox comme ay oto yi moo leen jaaxal, bàyyi li ñu dox. Bougane ne bàyyi leen ñu dox, man damay dox. Kon ñu ne ko doo dox. Ma ne ah, xanaa ko da ngeen may arrêté. Capitaine bi ne ko ah, kon arrêté naa, da nga bëgg ma arrêté la. Mu ne ah, bu dee du ma dox dem Bakel, man damay dox. Comme oto yi moo leen soof, moom ngeen bëggul a gis. Léegi kon man maa ngi dox dem ànd ak sama gaañ yi. Kenn du ko ñu wàcc ñu dox, ñu ne ko doo dox. Sénégal, est-ce que li war sa fi am bëgg def ci benn dëkk daf ñu ne doo dox, doo dem, ànd ak mbooloo, ànd ak ay nit yu perturbé, yow yaa sa ñett ngeen bokkal seen coalition, ñu ne yow déedéet, dox du am. Luy am nag, xanaa da ngeen ma bëgg a arrêté? Ñu ne ko capitaine bi ko waaw, kon comme da nga bëgg ma arrêté la, léegi je t'arrête.
Par rapport ak communiqué gendarmerie bi, vous allez da ngeen di porter plainte?
Mu ne ko Waaw, avant loolu ñoo communiqué boobu dafa grave. Li mu wax ci Bougane daf ko sosal, ci dafa am ay contradiction mi ngi ci biir communiqué par rapport li ko jàppee ne ko président moo nekk Bakel, déggal ba mu génn nga soog a dugg. Loolu waxi dof la, kenn du ko nangu. Li ci des, ñoom ñoo ci communiqué bi ni dañ ne ko woon na toog nekk président ba mu jàll mu soog a dem, te président jaarul foofu, moom avion la jël, hélicoptère ba pare, ay nitam jaaruñ ci yoon boobu sax. Kon communiqué waxul dëgg. Loolu tudd ci olof, ko waxul dëgg loo def? Ah, man du ma ko de, wala ñu naan damaa saaga. En tout cas man jéemuma ko tudd, mais lu doy waar a ngi noonu. Donc ñu sosal ko pour wane ni Sénégal li nga tax ñu jàpp ko te dafa dëgër bopp, nañ ne ko président ngi ñëw, nekk ko bu jàll, bu jàllee nga jàll. Loolu du dëgg, ku ko waxuloo dëgg. Li ma yegg na ci di koy tudde ci olof, mais waxul dëgg. Communiqué bi waxul dëgg, waxul dëgg, waxul dëgg. Te baa ngi nekk rek ëllëg bu ñu yóbboo Bougane ci procureur, ma xanaa procureur def classement sans suite. Ah, loo xam li ko waxal dara bu ci dañ koo sos. Président jaarul foofu, avion la jël, hélicoptère la jël. Ci communiqué bi ñëpp lii nañ ne ko, nee nañ ko droitel nekk président jàll, mu bañ, ñu téye ko. Président kenn séenu ko foofu, avion ci tali bi bu du fa taxaw.
Mu nekkoon maître El Hadj Diouf, bokk ci avocat yi layol ki nga xam moom mooy Bougane Gueye Dany, ginnaaw teg loxo googee nga xam ne daan nañ ko koy amal foofee ci diwaanu Bakel. Ñu wax it ci leneen ci soxal ab association bu nekkee foofee ci diwaanu Saint-Louis, ñu duppee ko Wàllu Ndar. Ñoom nag dañu daal di jébbale ay kits scolaires ca ndaw ya nga xam ni ñoo fa daal di nekkee, ngir gën leen a taxawu ci li nga xam ni moom mooy ci njàng ma ñu daal di nekk. Reportage Pape Khalilou Ba.
Nekk association bu tudd Wàllu Ndar, suñu mission mooy jàppale xale yi, jàppale askan wi, jàppale Ndar ba dëkk yi ñuy coow en terme de développement, Ndar mën a mel noonu. Ndax Ndar jamono yi ñu wax Ndar dafa sori si anam yu bëri, te Abdou Diouf ni woon doomu dëkk mooy defar dëkkam. Donc may profité di occasion bi di wax képp koo xam doomu Ndar nga, foo mënti nekk, xalaatal ñibbi si sa dëkk ngir defar sa dëkk. Ndax jamono école bëri tëj nañu ndax dañu màggat, te je pense que ñun de soo doomu Ndar yi ñoo mën nañu avant état di ñëw, ñoo war a ñëw investir comme ni Wàllu Ndar def. Tey jël nañu 250 élèves si suñu moyens ak suñu partenaire, jox leen ay kit scolaire. 200 élèves, 250 élèves yoo xam ni ëllëg Diomaye Faye président mën na fi génn, ministre mën na si génn, kenn xamul. Te loolu dañ ko def avec nos propres moyens. Je pense que ñu war nañ mën def ngir ku nekk teg sa loxo si mbir mi moom mu mën a dem. Donc moment bu may profité bi invité bépp doomu Ndar foo mënti nekk, nga ñëw xalaat Ndar, nga ñëw jàppale Ndar, parce que loo mënti def te defoo ko sa dëkk da nga ko sànni, loo mënti investir sa dëkk da nga ko sànni. Te ëllëg Nit ñi ñuy limee nit ñu baax ñi di limee doomu Ndar ñoo xam ñoo defar seen dëkk. Ku ne fa école yi tëj, ñun doomu Ndar ñoo war cotiser, participer d'abord, état fekk suñu. Loolu la invité surtout les doomu Ndar, ñu wàllu Ndar def keneen def ko, nañu booloo jéem a xool ni ñuy pass jàpp école yi mën a école yu baax.
Ñu daal di desandi ci njàng meek njàngale mi ba tey ak kuréel gii di SADEF bi nga xam nag dañu daal di amal ndajeb waxtaan ci lu soxal njàng mi ak ya ca aju. Mu mel nag njiital SADEF di Mbaye Sarr mu nga daal di woo gouvernement bu Sénégal ngir ñu gën a daal di bàyyi xel école bi ak it enseignants yi. Ñu ànd ak Mbaye Sarr.
Da nga koy xayma ci 6000 jàngalekat yi topp. Kon gouvernement du Sénégal war na recruter ci nu mu gën a gaawee 6000 jàngalekat pour que mu mën a régler déficit bi, que école bi aw ci yoon. Te bu ñuy recruter, dafa am ci école bi ñoo xam ne ñoom la ñuy tuddee ay bénévoles, muy les animateurs polyvalents ak les éducateurs, les volontaires communautaires, nga xam ne ñu ngi ci école bi di def liggéey mucc ayib dans le bénévolat. Loolu la ñu wax nag ne bénévolat am na fu mu yem. Donc loolu moo tax ne bu état du Sénégal di recruter, na tàmbalee d'abord ci volontaires communautaires yi ak ci animateurs polyvalents yi. Su boobaa nag li des nag ñu jël ñeneen yaatal. Buñ jógee ci loolu, ñu wàllu formation bi jàpp ne moo gën pour régler cette question, c'est la professionnalisation. Loolu moo tax ñu choisir le thème muy la professionnalisation de l'enseignement et la professionnalisation des enseignants. Loolu lañ jàpp ne buñ ci awee, su boobaa dana aw yoon wu rafet, wu taaru, wu gën ci école bi, ci jàngalekat yi, ba nga xamante ne bi ëllëg ak si biir njàng mi dana aw ci yoon. Te beneen objectif bi war a régler loolu mooy la qualité des enseignements apprentissage. Te bu kenn réere mbir que pour ñu réaliser la qualité des enseignements apprentissage, jàngalekat yi ci la ñuy jaar pour ñu réaliser ko. Kon donc.
Mbaye Sarr la ñu doon àndal di njiital SADEF doon wax ci lu soxal njàng meek njàngale bi nees def ba mu gën a ñoŋ. 8 waxtu toftal 30 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan nga ñuy indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Moom Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar di la tatagal. Dañ koy tàmbalee rek championnat Sénégal bi nga xam ne ni door na si week-end bi, ba tax na gis nañ ci ne vraiment attaquant yi moom dugal nañ lu mel lu toll si 20 but. Donc Dakar Sacré-Cœur dafa dóor Pikine 4-1, Teungueth FC dafa dóor HLM 2-1, US Gorée dafa dóor Oslo 3-1, AJEL ak Walidane dafa dóor Walidane 1-0, Casa Sport dafa boo Sonacos dañoo def match nul 0-0, Guédiawaye ak US Ouakam dañoo def match nul 1-1, Jaraaf dafa dóor Génération Foot 2-1, Linguère moom ak Jamono Fatick dañoo def match nul 1-1. Mame Khalifa, dañuy dem championnat bitim réew week-end yi, dañ koy tàmbali si Italie mi nga xam ne ni week-end bi joué nañu. Como ak Parme ñoo def match nul 1-1, Genoa ak Bologne dañoo def match nul ñoom tamit 2-2, Milan dafa door Udinese 1-0, Juve dafa door Lazio de Rome 1-0, Empoli Naples da koo door 1-0, Lecce Fiorentina moom da koo xawaree, da koo door 6-0 la ko def. Venezia Atalanta moo ko door 2-0, Cagliari donc dafa door Torino 3-2, Rome Inter de Milan da koo door 1-0. Tey nag Hellas Vérone dafay dajante ak Monza. Maam Khalifa, dañuy eggali mais dañuy dem Allemagne. Je crois que Allemagne lañu dem, waaw. Dortmund ak Saint-Paul dafa door Saint-Paul 2-1, Bayer Leverkusen ak Francfort dafa door Francfort 2-1, Hoffenheim dafa door Bochum 3-1, Bayern dafa door Stuttgart 4-0. Ñu dem Espagne, Alavés Valladolid dafa door Valladolid 2-1, Athletic Bilbao dafa door Espanyol de Barça 4-1, Osasuna Betis da koo dóor 2-1, Girona ak dafa Real Sociedad da koo dóor 1-0, Celta Vigo Real Madrid da koo dóor 2-1, Mallorca dafa dóor Valence 1-0, Atlético Madrid dafa dóor Leganés 3-1, Villarreal ak Getafe dañoo def match nul 1-1, Barça dafa dóor Séville 5-1. Tey Valence dafay am Las Palmas bu 19h jotee. Ñu egg, ñu dem France, Monaco ak Lille dañoo def match nul 0-0, Brest ak Rennes aussi dañoo def match nul 0-0, Saint-Étienne Lens da koo dóor 2-0, PSG dafa dóor Strasbourg 4-2, Le Havre Lyon da koo dóor 4-0, Auxerre ak dafa dóor Reims 2-1, Nantes ak Nice dañoo def match nul 1-1, Toulouse Angers dañoo def match nul aussi 1-1, Montpellier Marseille da ko fekk dëkkam door ko 5-0. Moom Khalifa, dañuy dem Angleterre lañ jëm ba tey rek ci week-endu démb bi ak bërki démb bi, week-end bi passé. Tottenham Dafa door West Ham 4-1. Fulham Aston Villa da koo dóor 2-1. Manchester United dafa dóor Brentford 2-1. Newcastle Brighton da koo dóor 1-0. Southampton Leicester da koo fekk dëkkam dóor ko 3-2. Bournemouth dafa dóor Arsenal 2-0. Wolves Manchester City da koo dóor 2-1. Liverpool dafa dóor Chelsea 2-1. Tey Nottingham Forest dafay am Crystal Palace ci 19h. Maam Khalifa, dañuy dem wàllu CAN beach soccer. Sénégal bu ñàkk ci kanamu Mauritanie 5-2. Donc entraîneur bi nee na moom mënul woon ñàkk, waaye nag dinañ ko jéem a tabuwaat. Maam Khalifa, dañ koy jeexale wàllu lamb bi nga xam ne nii l'ancien roi des arènes Bombardier nee na Siteu am na occasion en or, mais xalaat na, yaakaar na ne yaakaarul Siteu exploité occasion boobu, parce que nee na combat la boo xam ne bu nar a métti la diggante benn gaucher ak benn droitier. Donc li am solo ba am solo mooy Modou Lo ci boppam war na mën a moytu gauche Siteu, comme Siteu aussi war na mën a moytu gauche Bombardier. Te nee na yaakaar na tamit combat bi mën na mujjee si kaw, ndax nee na li gën a li ko jaaxal mooy Siteu fan lay jaar Modou Lo, ndax Modou Lo dafa naqadee bëreel sur plan yëpp la koy waajal. Baye Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite Albourakh Events, moom nee na négociation yi ñu waroon dox diggante combat bi waroon am diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène dafa mujj yàqu, mais nee na moom bëgg na coûte que coûte fii ba fin janvier ñu wala février ñu xool beneen négociation pour benn combat boo xam ne ni diggante Balla Gaye Modou Lo la, wala Balla Gaye Siteu, wala mu delluwaat si Balla Gaye Eumeu Sène. Maam Khalifa, lii fi ko ci xibaar tàggat yaram, ñu lay jaajëfal.
Pape Dioum di ko jaajëfal. La pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Leçon bii may waaj a wax, maa ngi ko jànge woon 2015 ak El Hadj Ahmed Aïdara ci bousculade bi amoon ci Muna. Mu ni ma lu mu metti metti dañu dox ndànk ci suuf, donte ñoo am dëgg ci wàllu xibaar ci kaw gouvernement bu Sénégal ñu doon weddi nombre personnes yi dee foofa ca Makka. Du loolu mooy sujet bi. Sujet bi mooy dafa am ay hommes politiques yoo xam ni toujours ñu ngi ñaan Sénégal di am musiba ngir ñuy wane ñoom ni ñu toll, di glorifier wu toujours, di bëgg a nekk ay star ci misère sénégalais yi. Yàlla bu seen yéen a sotti. Yéen daal foog ngeen gis ay inondation, foog ngeen gis ay xale yuy lab, foog ngeen gis ay manifestation yoo xam ne ay nit dañ ciy faatu, foog ngeen gis ay marchands ambulants yu ñuy déguerpir, foog ngeen gis ay nit yu dex gi nangu seen ay dëkkuwaay. Yéen daal bu nit ñi nekkee ci jàmm faalewu leen leen, même bu dee seen ay employé lañu loon, wala ñu doon sax seen ay mbokk, wala sax seen ay jigéñaale. Yéen daal bala ngeen a wane ni ngeen toll, fekk musiba am ci benn parti ci Sénégal ñoo xam ni xamuñu leen, dégguñu leen, musuñu leen xam te musuñu leen a dégg, musuñoo xaar ci yéen benn ndimbal, benn assistance. Alors bu ngeen déggee ni nekk nañu ci situation, dootoo leen am jàmm, dootoo leen nelaw ba yandoor, ndax bëgg ñu ràññee leen. Ngeen jëli oto def ci ay détails yu mel ni kuy waaj a daaj taabalu marchand ambulant, wala sax mel ni femme buy waaj a ubbi natt eau de javel wala vinaigre wala sax ay matelas ngir di jéem a buuxante ak gouvernement. Dafa am lu catastrophe naturelle la. Première étape, kenn mënu ci jiitu gouvernement, mooy aji ki koy gàddu, saytu ko, jubbanti ko, taawu ko ni mu jaadoo. Au moins ñu soog a woo les bonnes volontés ñu ñëw ci deuxième étape ngir soutenir benn benn ñi nga xam ne ay victimes lañ. Yàlla bu Sénégal gaaw a gis seen dimbal, wala ñu gis sax ngeen leen di soutenir. Bu fekkee bu ay nit faatoo, bu nit ñi nekkee ci ay coono, ay jafe-jafe rek la ñuy soog a gis seen ay action. Lépp loo leen def da ngeen koy médiatiser, bëgg ñëpp teg ko gët, te am na ñu ñoo ngi def fukki li ngeen di def te kenn yëgu ko. Yéen politiciens yi ngeen bëgguñu jàppee ay ngàkk yoo xamul dara, bëgguñu jàppee ay ndóol, bëgguñu jàppee ñu dëkkee tàllal loxo yalwaan, ba tax sax ngeen egg ci di néewal doole suñu ay institution ak suñu ay bànqaasi réew, ndax ni da ngeen di dimbali ñi loru wala ñu doon ay victime. Baax na, ndax ñun donte ay victime lañu, donte dañu loru, waaye ñu ngi ci suufu Sénégal. Sénégal gi nga xam ni ku jàq daw làqatu fi ndax am na jàmm. Sénégal gi nga xam ni.
Homme politique bu dawee faneen ñëw làqatu fi ndax am na démocratie. Sénégal gi nga xam ni ku daw làqatu fi ndax loo ñàkk-ñàkk di nga lekk. Alors ngeen bëgg a profité wu ci misère nit ñi ngir ni da ngeen di tabax base politique bu dëgër. Trompé ngeen seen bopp te jum ngeen, duñ ko accepté. Ñun li ñu ëppal solo mooy ngeen respecté suñu institution yi, respecté suñu banqaas yi nga xam ni ñoo saytu Sénégal, teg ñu suñu place ci nawloo ni am nañu xel ni yéen, ngir ñu jox leen yéen tam li ngeen yelloo ci ñun, muy sax respect ak cër. Caaxaan baaxul. Bu ngeen foogoo ni victimiser wu mooy tax nit ñi bàyyi ci yéen xel, vous vous êtes trompé lourdement. Da ngay nekk ci yoon, nit ñi naw la, mais kenn xamul tànk booy fecc, kenn xamul melokaan woo am, kenn mënta am ak yow jàmm. Te nga ni da nga nekk ci politique bi di laaj ñu jox la réew mi, mënta nekk. Opposition comme pouvoir, ne ku nekk xam ne ñu nekk sa ginnaaw. Peuple la boo xam ni mooy peuple Sénégal, am ñu am xel, ñu am xalaat, ñu am dégg-dégg, ñu mën na lool décortiquer seeni ay démarches. Saa su nekk nag bu leen dof, nekk leen ni nandi te xam ni sutoo leen ñu ngi ci géew bi ak yéen.
Mu nekkoon édito bi doon ci ànd ak Hadj Mansour. Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi juróom.